صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan sunu Borom subhanahu wa taala boole nu jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal ñu ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasul. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission spéciale màggal, muy émission yi nga xam ne Al Azhar Touba da koy tànn di ci ànd ak ay boroom xam-xam ngir jàppale ko Serigne Touba, santale ko Serigne Touba ci bisam bu tedd bi. Di jiital ci nuyoo bi nag Cheikh Sidy al Muxtaar al xalifatul am li taifatil muridiya, di jotal sun siyaar mboolem njabootuk Serigne Touba gi yépp. Ki nga xam ne nag moom lañ tànn tey mooy Serigne Madiama Niang, fas yéene ànd ak moom ci ay tomb yu am solo, ñu koy wax shumuliyatu daawati Cheikh al Xadim, maanaam universalité bi wooteb Serigne Touba bi amee, nga xam ne yamul rek fii ci Sénégal, yamul ci Afrique, waaye dafa daj àdduna bi yépp. Bala ñuy ñëw ci Serigne Madiama rek, ma di leen wax ne ñi ngi ànd ak sun partenaire spécial di Call Touba, di compagnie boo xam ne nii, comme ni ma leen ko doon waxee toujours, dafay da lay day jàppandi à travers l'internet nga mën a jëndal crédit koo bëgg a jëndal crédit foo mën a nekk ci àdduna bi. Da nga mën à travers l'internet nga mën a jëndal crédit, moo xam sa yaay, sa wayjur wu góor, sa soxna, sa sëriñ, et cetera. Te boo nekkee Amérique wala Canada, non seulement da nga mën a jëndal ñeneen, waaye da nga mën a jëndal sa bopp. Muy compagnie boo xam ne nii jàppale Al Azhar Touba ci tasaare gi nga xam ne mooy tasaare diine. Donc kon képp ku bëgg am yéene yi ci Al Azhar rek, boo jëflanteeg moom sa yéene day àgg. Kon Serigne Madiama, ginnaaw bi nga xam ne ñu ngi lay nuyu, ziar la ci sa teewaay fii ci studio Al Azhar, bàyyi la nga nuyoo ak mbokki taalibe yi, ñu doog a ñëw ci tomb bu njëkk bi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmani irrahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di teewaat ci jataay bi nga xamante ne si duñu fi gan, di Touba Al Azhar point com, Al Azhar Touba point com, ngir tasaare xam-xam ak ngir tasaare njàngale Serigne Touba, rawatina ci jamono bi nga xamante ni si ci la nekk, di jamono màggal gi. Ñu ci def ay waxtaan yoo xam ne yu ama am solo la. Su ko defee di sant sëñ Lamine ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi, di leen ñaanal Yàlla fan wu gudd ak wér-gu-yaram, ba lépp loo xam ne naan nañ ko ci ngir àggale fi ay njàngale lislaam, ngir àggale fi ay njàngale Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, Yàlla jàppandalal leen ko. Di ñaanal xalif bi Sëriñ Sidil Muxtaar, Yàlla defal ko fan wu gudd ak wér-gu-yaram moom it, ba naal yi nga xam ne ñoom la naal ngir liggéeyal ko lislaam bi, Yàlla mottalil ko ko. Su ko defee kon loolu mooy suñu ay kàddu yoo xam ne moom la ñuy ubbee, sëñ Lamine.
Jërëjëf Sëriñ Madiama. Kon sumuliyatu daawati Cheikh al Xadim nga wax, maanaam l'universalité de l'enseignement de Cheikh Ahmadou Bamba. Ñaari baat yooyu bëggoon nañ bala ñuy dugg ci question yi nga leeral lan mooy l'universalité, ñu ci jublu ak lan lañ jublu ci daawa, muy message.
Waaw, jërëjëf sëñ Lamine ci laaj bu am solo boobu nga xam ne dafa nekk laaj boo xam ne mënul ñàkk ñu leeral ko ngir mbokk yi xam lan nañ bëgg a waxtaane. Comme ni nga ko waxee, waxtaan bi mi ngi jëm ci wàllu universalité ou sumuliya ci njàngale Serigne Touba, muy matale goo xam ne matale na ko. Su ñu ne sumuliya mooy loo xamante ni si tënkuwul ci barab, Tënkuwul ci ab làkk, tënkuwul ci aw xeet, waaye jéggi na yooyu yëpp. Nga xam ne jéggi na xeet, jéggi na làkk, jéggi na ab barab, waaye dafa nekk loo xamante ne si àdduna bi yëpp ñoo ko tax a jóg, ak fu nit man di nekk ci àdduna bi rek, ak foo man di bokk ca nga bokk. Loolu benn wàll la boo xamante ni si mën nañ koo taarif lu ñuy tuddee sumoliya. Waaye sumoliya suñ ko waxee it, mën nañ ci déggee it ba tey lu ñuy tuddee loo xamante ni si dafa mattale ci contenu, loo xamante ni si lépp loo xam ne nit ki ittewoo na ko ci loo xam ne mooy yéwénal dundam ci àdduna ngir alaxiraam mën a jag, dana ko ci fekk. Lépp loo xam ne mooy yéwénal nit ki dundam ci àdduna ngir alaxiraam mën a jag, dana ko ci fekk. Dañuy faral di wax lu ñuy tuddee sumoliyatul islaam. Sumoliyatul islaam suñ ko waxee, xam nañ ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, message bi mu indi woon, matale bi mu matale, nga xam ne tënkuwul ci barab, tënkuwul ci làkk, tënkuwul ci aw xeet. Ba borom bi subhanahu wa taala wax ne ko ne: tabaraka alladi nazzala alfurqaana ala abdihi li yakuna lil alamina nadira. Gis nga foofu alamin la wax. Naka noonu danañ fekk feneen it borom bi subhanahu wa taala di ko wax: wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas, nga xam ne daf ko yónni ci nit ñëpp. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, foofu it ba tey nga xam ne ci univers bi ci ñëpp la ko yónni. Naka noonu feneen danañ fekk mu naan ko: xul yaa ayyuhan naasu inni rasulullahi ilaykum jamia, waxal ne yéen nit ñi, nga xam ne nit ñi la wax. Kon dama nekk koo xam ne Yàlla daf ma yónni ci yéen ñëpp. Kon loolu dafay wane maanaam woote bi mu indi woon, matale gu mu matale, nga xam ne àdduna bi yëpp ko tax a jóg, doomu aadama yëpp ko tax a jóg, ak fu ñu mën di nekk. Te suñu xoolee mbooleem yonent yi nga xam ne ñoom ñoo ko fi jiitu woon, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam, yonent yi ko fi jiitu woon, ku mel ne ki yonent Yàlla Shuaybu, da ngay gis dañ ko doon yónni ci aw nit, nga xam ne da ngay dégg wa ila madyana aqaahum Shuayba, nga xam ne ci ñooñu rek la ko Yàlla yónni. Yonent Yàlla Nuux naka noonu, da ngay gis ne Yàlla daf ko doon yónni ci aw nit, da ngay dégg mu ne xawmu Nuux. Ku mel ni ki yonent Yàlla Luut naka noonu, Yàlla daf ko yónni woon ci aw nit rek, nga xam ne moom ak yonent Yàlla Ibrahim sax bokk nañ ci benn jamono bu ñuy dund, kii nekk di woote fii, kii nekk di woote fee. Kon loolu dafay wane ni ñooñu kenn ku ci nekk ci ñi fi jiitu woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf la yónni woon ci aw nit. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmihi li yubayyina lahum. Nga xam ne ñooñu kenn ku ci nekk dafa am ci xeet bu la Yàlla yónni woon. Waaye ba tey ci sumuliya boobu nga xam ne message bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon matale na ko, dana ci bokk mooy ittewoo gu mu ittewoo ci doomu aadama, ba ittewoo alalam, ittewoo bakkanam, ittewoo askanam, ittewoo deram. Ci fekkee ci wàllu bakkan la, mu ne képp koo xam ne da nga rey bakkan boo xam ne deful dara, reyul bakkan, dafa mel ni ki da nga rey àdduna bi yëpp. Soo ko sauvé, su fekkee da nga sauvé benn bakkan, dafa mel ni ki da nga sauvé àdduna bi yëpp. Man xatala nafsan bi gayri nafsin fa ka annama xatala annaasa jamia, wa man axyaaha fa ka annama axya annaasa jamia. Su fekkee ci wàllu deram la, dem ba ne koo xam ne da ngay teg ci deru nit loo xamante ni si sax maanaam du noonu, dafay mel ni ki maanaam yaa ngi tiim met di ko lekk. Yuhibbu ahadukum an yakula lahma axihi mayitan fa karihtumu. Su fekkee ci wàllu alalam la, mu protéger ko ba ne riba mu araamal ko, nga xam ne ku koy def ku nekk sax Yàlla déclaré na la guerre, fa adanu bi harbin min Allahi wa rasulihi. Ndax noonu koo xam ne da ngay jël alalu nit, alalu jàmboor, mu tudde la sàcc yi, nga xam ne sax dafa am ay daan yoo xam ne moom la ñuy teg ci sa kaw. Wa saariqu wa saariqatu fa qata'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaalan min Allah. Nga xam ne ndax noonu ci askanam, wattu ko ba daf ne lépp loo xamante si mooy waral doomu aadama bi judd ci loo xamante ne si maanaam da koy frustré, day tax maanaam ëllëgam day yàqu, loolu mu araamal ko, lu mel ni ki njaalo. La taqrabu zina innahu kaana fahishatan wa maqtan wa saa sabila. Waaye naka noonu ittewoo gu mu ittewoo ci jàngal doomu aadama bi ak ci yar ko ba mu nekk nit koo xamante ne si nit ku correct lay doon ci àddunaam ngir àllaaxiraam mën a jag. Loolu dafay wane maanaam sumolier bi nga xamante ne si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko ci message bi nga xamante ne si moom la indi woon. Waaye loolu dana ci feeñ ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu def xajjatul wadaa, bi mu taxawee ci jabalu Arafa, def ne: yaa ayyuhan naas, yéen nit ñi, nga xam ne am na ci ñoo xam ne ay arab lañu woon, am na ci ñoo xamante ni si Afrique gi lañu dëkkoon, ku mel ni ki Bilal, am na ci ñoo xam ne ñu ngi dëkkoon Ruum, nekk ay Romain, ku mel ni ki Suhayb ar-Rumi yi, am na ci ñoo xam ne ñu ngi dëkkoon fu mel ni ki Perse, ku mel ni ki Salmanul Farisi. Nga xam ne ci biir ñi mu doon waxal am na ci ñoo xam ne ay arab lañ, waaye am na ci ñoo xamante ne si duñu woon ay arab, te ñoo ñëpp wuy si woon nañ ab wooteem. Loolu.
Dafay wane ne kon woote bi mu doon woote nekkutoon loo xam ne rek dafa tënku woon ci arab yi, ndax bi mu fi jógee ay futuxaat yu baree bari am na, ba futuxaat yooyu law ba Afrique, dale ko ci jamono Aboubacar ba ci jamono Ousmane radiyallahu anhum. Nga xam ne kon loolu dafay wane sumuliya boo xamante ne si njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na ko. Waaye kon loolu misaal la rek bu ñu doon joxe ci suñu waxee baatu sumuliya lan nañ ci jublu, rawatina sumuliya ci njàngale Serigne Touba. Kon suñu ne sumuliya ci njàngale Serigne Touba mooy loo xamante ne si maanaam moom it comme que dafa ñëw ngir maanaam continuer li nga xamante ne si moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngale. Kon moom it dafay aajowoo njàngale yooyu muy jàngale, maanaam mu nekk loo xamante ne si dafay dëppoo comme ni nga xamante ne si noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngale. Te yonent bi nee na woon 100 at yu nekk Yàlla dafay yónni ci xeet bi koo xam ne moo koy yeesalal diineem. Inna Allaha yab'asu li hadihi al umma fi ra'si kulli mi'ati sana man yujaddidu laha diinaha. Su ko defee loolu mooy sumuliya, mooy loo xam ne dafa matale kon. Waaw, dafa matale ci contenu, waaye dafa matale it maanaam ci nga xam ne doomu aadama yépp ko tax a jóg. Su fekkee wàllu daawa la, nga xam ne benn li nga xam ne moom la sëñ bi radiyallahu anhu doon jàngale, wala ci lettre am boobu, message boobu mu indi woon. Suñ ne daawa bi wala message bi mooy loo xamante ni si ay waxam la, mooy loo xamante ni si ay waxam la, loo xam ne gëstu nañ ko ba xam ne sëñ bi moom moo ko wax, mu nekk loo xam ne maanaam jëlee nañ ko fu wér, wala loo xamante ni si daf koo bind, lu mel ni ki téere xam-xam yi nga xamante ne si bind na ko ngir nit ki xamee ci diineem, waaye nag noonu ay xasidaam yi nga xamante ne si bind na ko ba lépp loo xamante ni si ay doxalinam la ak ay xalaatinam, digganteem ak boroomam, digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ak may yoo xamante ne si Yàlla defaloon na ko, da nga ko ciy fekk. Karamati xattu yadi fi xidmatil muayyadi, da nga koy fekk ci ay bindam. Loolu it ci message bi ci la bokk. Waaye bokk na ci message bi mooy loo xamante ne si ay jëfam la, nga xamante ne si benn gis nañ ko, wala benn ay mag ñoo xamante ne si nekkoon nañ ak moom, mu benn ñu nekk ay doomam wala ñu nekk ay mag ñoo xam ne yar na leen, nettali nañ ne maanaam sëñ bi radiyallahu anhu daana doxale noonu. Loolu nañ jublu ci li nga xamante ne si moom mooy risaala bi wala mooy daawa bi wala mooy ay jàngaleem sëñ Lamin. Mooy daal loo xamante ne si sëñ bi daf ko wax, wala loo xamante ne si ay jëfam la, wala loo xamante ne si dafa nekk loo xamante ne si daf koo bind. Kon suñu boolee ñaar yooyu mooy li ñu tuddee universalité de l'enseignement du Cheikh Ahmad Bamba. Léegi nag jàngaleem yooyu, waxam yooyu, wala jëfam yooyu, wala bindam yooyu, matale gu mu matale ba nga xamante ni si doomu aadama yépp ko tax a jóg, waaye matale gu mu matale ba nga xamante ni si dafay defar dundu doomu aadama ci àdduna, waaye dafay tax yi doomu aadama bi àllaaxiram mën a jag. Kon sëñ Lamine, loolu lañ doon tontu ci laaj boobu.
Jërëjëf sëriñ Madiama ci tontu lu leer loolu. Kon leer nañu naññi léegi lan mooy shumuliya, lan mooy universalité. Nga tontu ci lu am solo, muy lépp loo xam ne ni dafa matale, waaye matale ci barab ak ci xeet ak ci contenu, nit mën cee jëriñ njëriñul àdduna ak njëriñul àllaaxira, te amul ségrégation wala dara, ñëpp ñoo ci bokk. Nga joxe ci ay misaal yu am solo ci yonente yi Yàlla sunu borom daan yónni, nga xam ne da leen daan yónni ci seeni nit, waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom yónni wu ko ci benn nit ñi rek. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamina. Al aalam mooy universel. Loolu muy tontu lu am solo. Serigne Touba itam relevé ko ci relevé yonente bi ci loolu, te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tànnal boppam, ndax am na fu ñu gis ci xasiidaam yi mu wax ne bushirtu anna rasulallahi qaddamani. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma yónni, moo ma jiital. Waaw, ki nga xam ne moom ma jiital nag, kon continuité message ba mu doon doxe rek moom ngay yore. Loolu moo tax mu woote moom it yaa ahla barri, yaa ahla bahri, uju li barri bahri saqaayi. Kon woone ñëpp. Loolu tam lu am solo ci wàllu risaala bi itam nga tontu ci lu am solo. Loola tam lu gàtt rek, ndax mooy lim bind ñëpp di ko gis, mu daan ko jëf ñu di ko gis, mu daan ko wax itam ñu di ko dégg. Loolu kon mooy risaala bi nga xam ne ni moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam yoroon, moom itam moom la bi mu ko relevé, moom la yoraat, moom lay digle, ca la nekkoon, ci la nekk lu woon, muy lu am solo. Kon ñu jàll ci beneen laaj bu am solo, mooy Sëriñ Tuubaa bi mu doon woote risaalaam boobu, ci yan ahdaaf la ko teg? Waaw, maanaam kuy woote wala ngay def dara, foog nga am li ñuy wax hadaf, objectif, ay jubluwaay la nga jublu ca loola. Ndax tey jii su ñuy def émission bi, dañoo jublu nit ñi taataan ko, jariñoo ko. Kon Serigne Touba lan moo nekkoon objectif am, wala boog ay objectif am, mën naa nekk bañ a benn nekk benn rek ci woote boobu mu doon woote?
Jërëjëf sëñ Lamine ci leeral yooyu nga xam ne indi nga ko ci li ñu doon wax, waaye jàngat yu am solo yi nga xamante ni si def nga ko ci.
Waaye laaj bu am solo bi nga xamante ni si laaj nga ko, ndax xam nga jubluwaay dafa am solo, ndax képp koo xam ne da ngay dem rek te xamoo foo jëm, daanaka ak sànku moom moo lay dikkal. Waaye xam fi nga jëm, xam lu la tax a jóg dafa am solo, ndax xam li la tax a jóg moom mooy waral nga wutal ko ay jumtukaay yoo cay àggee, waaye mooy waral nga xam yoon ban ngay aw ngir mën a àgg foofu. Loolu dafa nekk loo xam ne lu am solo la, maanaam nit ki am ay jubluwaay ci dundam wala benn mission boo xamante ni si moom lay def, mu am ci jubluwaay. Benn nag jubluwaay boobu nekk jubluwaay boo xam ne jubluwaay bu baax la, wala mu nekk jubluwaay boo xamante ni si ab safaan lay doon. Waaye daal jubluwaay dafa nekk loo xamante ni si mënul ñàkk ci doomu aadama bi ci lépp loo xamante ni si moom lay def. Su ko defee, yaakaar naa su ñu dee wax sëñ bi radiyallahu anhu ay jubluwaayam ci ay jàngaleem, lu ama am solo la, ndax bala ñoo ñëw ci li ñu bëgg a waxtaanee dëggantaan, dafay aajoo ñu leeral jubluwaay yooyu mooy yan ci ay jàngaleem, lan la jublu woon ci jàngaleem yooyu. Jubluwaay bi mën nañ ko tënk ci ñett, mooy lu ñuy tuddee al islah, réformer, ak lu ñuy tuddee al ihya, revivifier, ak lu ñuy tuddee at tajdid, muy lu ñuy tuddee rénover. Suñ ne ihya, revivifier, mooy loo xamante ni si sëñ bi radiyallahu anhu ci jamonoom ñëw na fekk ñu rey ko, loo xamante ni si dafa bokkoon ci diine, wala ay xam-xam yoo xamante ni si dafa nekk ay xam-xam yu amoon solo ci diine, ci lislaam, bokk ci al ulumul islamiya, lu mel ni ki xam-xamu tasawuf, ñu rey ko, wala ay taalif yoo xamante ni si ay nit ñu baax defoon nañ ko, taalif yooyu dem ba jëmmi jamono nit ñi ci seen bopp ittewootuñ ko. Benn taalif yooyu dafa gudd, wala taalif yooyu dafa nekk loo xamante ni si yu jafe-jafe la. Sëñ bi radiyallahu anhu ñëw na ngir dekkalaat loolu. Suñu xoolee ci biir Masalikul Jinaan, baatu ixya boobu indi na ko fa, mi ngi naan: axyaytu fihi ma amaatahu lwara, axyaytu fihi ma amaatahu lwara min al ulumi id arahumul kara. Nga xam ne ci biir Masalikul Jinaan dundal na fa ay xam-xam yoo xamante ne si maanaam yu am solo la, yoo xamante ne si maanaam nit ñi rayoon nañ ko. Waaye dundal na fa it ay boroomi xam-xam ci seen ay taalif ak ci seen ay tur. Suñu jëlee rek ay taalifam, lu mel ni ki Jawharu Nafis. Jawharu Nafis, gis nañ ne cosaan li mooy téere bu ñu tuddee al Aqdar yi, nga xam ne dafay jàngale ci fiqhul imam Malik. Al Aqdar yi nekk téere bu am solo ci wàllu nit koo xam ne dafa bëgg a xam diineem. Sëñ bi, bi mu ñëwee, téere boobu di Laqdar yi daf ko wayaat, nga xamante ni nazmu la ko def. Nga xam ne nazmu mooy li nga xam ne moo gën a yomb a mokkal, waaye mooy li nga xamante ne si moom mooy gën a leer. Waaye nazmu ko rek yem ca, waaye daf caa indiwaat yeneen leeral yoo xamante ne si maanaam doo ko fekk ci cosaan bi, ba mu mel ne ki sax téere bi daanaka da koo taalifaat. Waaye teewul mu ormal boroom xam-xam yooyu, maanaam nga xam ne daf ne nazmu bi cosaan li mooy Laqdari yu, ngir saxal turu boroom xam-xam boobu, waaye ngir saxal téereem boobu nga xam ne taalif na ko, nga xam ne kon dundalaat na loolu. Lu mel ni ki Mawahibul Xuddoos, nga xamante ne si ku ñu wax imam Sanusi ci Umul Barahin moo ko defoon, moo doon cosaan li, mu jëm ci wàllu aqida al ashariya. Sëñ bi radiyallahu anhu bi mu ñëwee daf ko way, waaye wayu ko rek yam ci, waaye daf cee indiwaat ay leeral ak ay amsila yoo xamante ne si mooy gën a tax nit ki gën a xam maanaam cosaan li lan la ci jublu woon, lan la doon wax. Ba mu mel ne sax teel bi daf koo taalifaat, waaye teewul orma bi mu jox boroom xam-xam yooyu tax na mu askanelewaat ko ci ñoom. Waaw, suñu xoolee it téere bu mel ni ki Nahju Xadaa il Xaaj, nga xam ne ci wàllu teggin la jëm, ku ñu wax dal xaaji defoon benn téere bu jëm ci wàllu al adab ak al axlaaq. Bi mu ñëwee naka noonu dafa indiwaat téere boobu, woyaat ko, leeralaat ko ba nga xamante ne si en même temps it maanaam mu dëppale ko ak suñu jamono, mu dëppale ko ak suñu milieu ak fi ñuy dund, fi nga xamante ne si mooy Sénégal, waaye rawatina fi nga xamante ne si mooy gox bi ñu nekk di Bawal, nga xamante ni si la fa nekk ci ay teggin ak yu baree bari, nga xam ne da ngay gis ne ku ko jàng ku nekk rek da ngay nekk nit koo xamante ne si nit ku jub ngay doon, nit ku correct ngay doon. Waaw, nga xam ne kon téere boobu indiwaat na ko, turu borom xam-xam boobu nga xamante ne si demoon na bay bëgg a réer, mu indiwaat ko, waaye it fexe ba dëppale ko ak maanaam suñu nekkiin ak suñu tolluwaay ak suñu ay gisin, mu dëppale ko ak loolu. Ndax noonu suñu demee ci Masalikul Jinaan, danañ fekk Masalik bi mu koy taalif, ay téere yu baree bari la yoo xam ne boroom xam-xam yi ko fi jiitu woon defoon nañ ko. Mën nañ ci jël téere bu mel ni ki Xaatimatu Tasawuf, lu mel ni ki Adhab, lu mel ni ki Alxikam bu Ibnu Ataillah, lu mel ni ki Ihya Ulumuddin, lu mel ni ki Junnatul Murid, ak yeneen téere, yeneen téere. Waaye téere yooyu gudd gu ñu guddoon Wala jafe gu ñu jafe woon taxoon na nit ñi amatuñu woon jot ak waxtu ngir dem di àgg ci téere yooyu di ko liir. Amatuñu woon jot ngir dem di àgg ci téere yooyu di ko liir. Nga xam ne téere yooyu demoon na bay sànku, waaye ndax am na ci yoo xam ne ay mujalladaat lay doon yoo xamante ne si baree bari lay doon, nga xam ne nit ki amul jot wala amul benn waxtu boo xamante ne si moo koy may ngir mu mën a dem liir loolu. Sëñ bi bi mu ñëwaatee nag, téere yooyu yëpp dafa xool quintessence bi, téere bu ci nekk la ci ëpp solo, mu ñëw jël ko indi ko ci biir Masaalikul Jinaan. Ci la doon waxee ne seen téere yooyu gudd gu mu gudd moo tax nit ñu baree bari dëddu nañ ko. Lakinnama kutubuhum li tuuli zahida fiha jullu haadal jili. Naka noonu ci biir Masaalikul Jinaan mi ngi junj ba tey maanaam yeesalaat wala ixya, dundalaat gu mu dundalaat téere yooyu. Wajadtuhu xad sannafa al axbaaru fihi dafatira laha asraaru ka cheikhina al mujaddid al xazali wa bni ataillahi dil maali wa cheikhina al kunti dil anwaari gawsil wara qutbi raxal muxtaari. Nga xam ne kon noonu la defaat, indiwaat téere yooyu, leeralaat ko, yeesalaat ko. Waaye ba tey suñu demaatee ci ay bindam, mi ngi waxaat yi dundalaat gu mu dundalaat xam-xam yooyu, waaye dundalaat gu mu dundalaat boroom xam-xam yooyu, dundalaat gu mu dundalaat téere yooyu. Mi ngi naan ci ay bindam: ujaddidu tawxida wal furu'a maa tasawufin xawa buru'a. Am na feneen fu ñu waxee ne tawaalifu saadaati ujaddidu naasixan li wajhi alladi ala midaadi wa mirxami. Waaye danañ fekk feneen sax mu naan ay taalifam dafay soril xam-xam yi nga xam ne dafay jegeel xam-xam yi nga xam ne dafa sori woon. Yuxarribu taalifi uluma allati naat ila nnaasi mud anhum fuaadi afa. Nga xam ne kon loolu dafay wane ixya, dundalaat gu mu dundalaat boroom xam-xam yooyu ci seen ay tur. Waaye soo demee fu mel ni kii Silkul Jawaahir, da nga fekk muy tudd ay téere ak ay boroom xam-xam yoo xamante ne si daanaka suñ jamono bii sax wala jamono boobu doonoo dégg nit ñi du ko tudd. Ba suñ jamono bii sax nit ñu baree bari daanaka turu boroom xam-xam yooyu xamuñu leen, wala téere yooyu nga xam ne boroom xam-xam yooyu taalif nañ ko, daanaka mosuñoo dajee ak ñoom. Te téere yooyu yëpp benn bu ci nekk soo xoolee sëñ bi jël na ci la ci ëpp solo, comme ni ñu ko waxee léegi nii, def ko ci Masaalikul Jinaan wala mu def ko ci lu mel ni ki téereem boobu di Majmuwa wala ci Silkul Jawaahir. Nga xam ne kon dundalaat na boroom xam-xam yooyu, dundalaat na xam-xam yooyu, waaye dundalaat na téere yooyu. Kon loolu ci waatu ixya lay dugg, muy revivifier. Waaye ñaareel bi ci ay jubluwaayam ci wooteem, lu ñuy tuddee al islaax. Islaax mooy lu ñuy tuddee réformer. Xam nga suñu ne réformer, lu ñuy réformer mooy loo xamante ni si dafa yàqu, ñu war koo defaraat. Kon sëñ bi radiyallahu anhu bi mu ñëwee di tàmbali wooteem, am na ci société bu mu doon dund. Société boobu donte amoon na nit ñu baax, amoon na ñoo xamante ni si ñu jub lañ, ñu tege woon ci yoon, waaye it société boobu bari na ci ñoo xamante ni si maanaam ñu jàddoon lañ, nga xamante ni si dafa dem ba mbiru aada rek daanaka moom lañ doon dund, moom moo fa notoon, nga xam ne wàllu diine daanaka xawoon nañ ko sori. Comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko Yàlla di yónni, jamono bi mu doon ñëwee ak ci société bi mu ñëwoon, dafa nekk société boo xam ne société bu yàqu la woon. Ba Yàlla ne ko: inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa nadiran wa daa'iyan ila Allahi bi idnihi wa sirajan munira, ak li tuxrija annaasa min azulumaati ila nuur. Nga xam ne da nga leen di génnee ci lëndëm gi ñu nekk, yóbbu leen ci leer. Naka noonu sëñ bi ci société boobu mu ñëwoon dafa nekk société boo xam ne bari na ca lu yàqu woon lu ñu waroon defaraat. Te ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànkoon société bi, nekk buur yi, nekk sëriñ si, nekk tubaab yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ay colonisateur, nga xam ne ay duxalaa nañ fa ñëw moom ñu. Naka noonu ñooñ ci seen bopp muy nga xam ne ñooñ ñoo ŋànkoon société bi waroon koo defar, maanaam daanaka ñu ëpp ci ñooñu dañoo dëngoon, dañoo awoon yoon woo xamante ne si bokkut ak siraatal mustaqim. Suñu xoolee ci buur yi, gis nañ ne boroom xam-xam yu baree bari dañoo dawoon jëm ci buur yi. Boroom xam-xam yu ci baree bari dañoo dawoon jëm ci buur yi, loolu taarix saxal na ko, donte sax jërul ñuy tudd ay tur. Am na ci ñoo xamante ne si dañu demoon ci buur yi ngir seen intérêt, waaye am na ci ñoo xamante ne si dañu demoon ci buur yi ngir dañ ko doon laabiire lu jëm ci seen wàllu diine ak yu mel noonu. Ku mel ni ki Maam Mor Anta Sali waajuram ci la bokkoon, nga xam ne nekkoon naag Lat Joor, waaye dafa nekkoon mustashaaram, nga xam ne daf ko doon xelal lu jëm ci wàllu diine. Daf ko doon xelal lu jëm ci wàllu diine, donte loolu lu am solo lu baax la, waaye sëñ bi radiyallahu anhu moom bi mu ñëwee gisee wutoon noonu. Ndax maanaam gis nañ ne ay buur soo leen dee jege rek wala ay nitu àdduna, maanaam bu yàggee daanaka ñu dindi sa diine. Ndax ci léeg-léeg ñu wax loola loo xamante ni si lu diine bañ lay doon. Waaw, wala ñu def loola loo xamante ni si lu diine bañ lay doon. Te loolu suñu jamono bii ñu nekk rek daanaka doy na ci seede. Waaye bi sëñ bi ñëwee, bi nga xamante ni si waajuram génn na àdduna, ñu ne ko demal ci buur bi ngir lépp loo bëgg ci wàllu àdduna, lépp loo bëgg ci sa wàllu dundin ngir mu yéwénal ko ci wàllu jumtuwaay, dana la ko mën a defal.
Sëñ bi gis nga lan la leen tontu mooy maanaam man du ma jeng jëm ci buur yi, su ma amee ci kenn ku may dem ci Yàlla lay doon, te Yàlla moomu doy na ma te doyloo naa ko, te ragaluma kenn ku dul Yàlla, te su ma amee aajo it Yàlla laa koy diis. Ci la bindee woon xasidaam boobu, xaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tugni kullama xiini, fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu radiya gayra alilmi wa diini wa lastu arju wala axsa siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini, in kuntu da xazanin aw kuntu da watarin dacawtu dal ayni qabla arra'i wa shiini. Dem ba ne sax anna ufawidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajza almasakini. Kon jamono boobu buur yi maanaam ñu doyoon lañ waar ci société boobu, ba sëriñ su baree bari sax dañoo dawoon jëm ci ñoom, ba ñu ci baree bari ñu dëdduloo leen seen diine wala ñu def leen loo xamante ni si bëgguñu ko def. Waaye naka noonu ci biir société boobu buur yi ci seen bopp dañoo notoon nit ñi, nga xam ne jàppoon nit ñi maanaam di leen mettital, jàpp leen ay jaam, jàpp leen ay yeneen ak yeneen yu baree bari. Waaye sëñ bi bi mu ñëwee moom ci boppam daf ne du ma nekk jaamu kenn, su ma amee jaamu ku may nekk jaamu Yàlla lay doon, su ma amee kenn ku may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay doon. Loolu moo indi woon abdan xadiman wal muhayminu shahidu wa maqaalukum inni ujahidu sadiqun inni li wajhillahi jalla ujahidu inni ujahidu bil ulumi wa bittuqaa abdan xadiman, nekk jaamu bi Yàlla, du ma nekk jaamu buur yi, waaye xadiman damay servir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mais nekkul ne tubaab yi lay servir. Kon ci wàllu buur yi noonu la fa demee woon. Ci wàllu sëriñ si nag nga xamante ne si ñoom it ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo waroon ŋànk diine ji, ñoom ñoo ko waroon doxal. Am na ci ñu baree bari ñoo xamante ne si comme ni mu ko waxee ci Masalikul Jinaan, maanaam dañoo jengoon, nga xam ne lu ëpp ci ñoom la wax, kon waxul ñëpp, waaye am nañu lu ëpp ci ñoom ñoo xamante ne si dañoo jengoon. Am na ci ñoo xamante ne si daanaka wàllu jiite rek la ñu bëggoon, waaw, maanaam fu ñu teew moom jàpp nañ ne ñoo war a jiite, te fekk ràññeewoo diggante farata ak sunna, xameewoo farata, xameewoo sunna. Am ci ñoo xamante ne soo toogee ci ñoom tudd beneen sëriñ bu bokkut ak ñoom, di wax ci moom lu baax, loolu merloo leen. Soo waxee ci moom lu bon ñu daal di kontaan. Am ci ñoo xamante ne si suñ la gisee sax ngay toog ak beneen sëriñ di ko fréquenté ngir di wut ci moom lu baax, loolu merloo leen. Waaw, loolu merloo leen. Naka noonu am ci ñoo xamante ne si dañuy feeñal ak dëddu, fekk jubluwuñ ca lu dul maanaam poñeetu àdduna. Am ñoo xamante ne si maanaam ña ngay tudd Yàlla, waaye fekk tudd Yàlla googu agsiwul ci seen xol. Am ci ñoo xamante ne si dañuy dem ba ñuy àgg nañ ci Yàlla, ba tax ñu ne ñoom léegi dootuñu jaamooti Yàlla, ba jël baatu yaqin bi nekk ci Alxuraan, wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al yaqin, baat boobu ñu firee ko ne yaqin boobu mooy nga dem ba am kóolute ci Yàlla, waaye nga xam ne firéewuñ ko baatu mawtu boobu, baatu faatu. Nga xam ne kon lu ëpp ci sëriñ si maanaam ñoom dañoo jéngoon, dafa am ay jikko yoo xam ne moom la ñu amee woon, nga xamante ne si doonte ñoo fa nekkaloon lislaam, waaye jikko yooyu dàqante woon na ak njàngale lislaam. Moo tax ci Masaalikul Jinaan mu ne id baana jahran annama shuyuuxu hada zamani julluhum fuquuxu wa baaduhum yarkanu litasadduri ila riyasatin bila tasatturi walam yumayiz bayna fardin wa sunan wa yajzibu alwara li mujibi alfitan wa yaddaci alkamala walwilaya yadha alwara bi kasrati riwaya wa in madacta cindahu cheikhan siwa agaadahu li xasadin wa xubbi jaa wa xaytuma tadkuru bi hajwin gayrahu yafraxu walaw dara aljamicu xayrahu wala yasurruhu siwa infiraadi bidikri walmadxi lada alcibaadi. Wax ba tey ne wa xaytuma yamil li gayrihi abad mustarshidun yahju garaamahu alxasad tabban lahu fa innahu law xasad salaaxa amrihi faqat mujarrada la sarra law xasada mu ngoog salaaxa amrihi faqat mujarrada la sarrahu xusuluhu xaysu xasad wala yubaali birtixaalihi abad fa kullu cheikhin hakada fa innahu min saaidi alxutaami fatruk sha'nahu. Waaye dem na mu jàg mu ne sax ci ñenn ñi wa baaduhum taraahu daa taamumi mutawija rasi maa talassumi tashabbuhan bi ru'asaai saalihin man hammuhum rida aljalili kulla xiin wa yadkuru Allaha kathiran bilisaan wa qalbuhu adnasu min kulli janaan wa yudhiru zuhda walam yaqsid bihi siwa iqtinaasi almaali faltantabihi wa yaddaci albaad alwusula taarika ibadatin xata yasira halika wa garrahum fi daka suu lfahmi wa danasu lxijaabi gayri alilmi wa fassaru lafsa alyaqini bilyaqin fi axiri alxijili bila mawtin yaxin. Nga xam ne kon société boobu noonu la meloon, waaye teewul bi mu la waxee yàqute yàqute yooyu yëpp jox na la solution. Ndax solution bi mu la jox mooy su fekkee daal maanaam dajewoo koo xamante ne si muslix la, koo xamante ne si ku baax la, ku jub la, ku tege ci yoon la, ngir mu mën la teg ci yoon, nee na bu boobaa na nga jéem a dem gëstu ji, jàngi ba xam loo xamante ne si moom la fi nit ñu baax ñi bàyyi woon, te moom mooy shariatul islamiyya, nga tënku ci sunna. In lam tulaaxi muslihan Faltaktafi bima bihi nassa xiyaaru salafi fa huwa shariatu nabiyi almustafa salla alayhi musalliman dul wafa. Wax ne fa axbaru bi anna al istiqaamata min nihayati salaaxi wal karam. Wax ne it wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita. Nga xam ne kon bay di taftale wuñ ko ni mu ko taftalee ci biir bind bi sax, waaye xëy na lee dañ cee jël ay yenn ci ay bind rek yoo xamante ne danañ ko mën a gaaral. Waaye lu mu ci mën doon, sëriñ si ci jamono boobu noonu la ñu meloon. Nga xam ne noonu la leen melale ci Masalikul Jinaan. Nga xam ne baana jëhran la wax, nga xam ne kon loolu mooy loo xamante ne si lu feeñ la, lu fes la, loo xamante ne si ñëpp teg nañ ci seen bët. Waaw, kon loolu dafay bokk ci maanaam islaax boobu mu doon def ci société boobu. Waaye ndax noonu nit ñi suñ doon jàng xam-xam yi ñu doon jàng, am na ci ñoo xamante ne si dañu doon jàng xam-xam ngir ñu ne kii moo fi ëpp xam-xam. Am na ñoo xam ne dañu doon jàng xam-xam ngir maanaam dem ci wetu buur yi di atte, atte boo xamante ne si maanaam atte bu jeng lay doon. Am ñoo xam ne dañu doon jàng xam-xam, waaye xam-xam bi ñu doon jàng daf leen doon jëmee ci kañaan, daf leen doon jëmee ci soxorante, daf leen doon jëmee ci bañante. Am ñoo xam ne xam-xam bi ñu doon jàng alal nit moom moo tax ñu koy jàng. Am ñoo xam ne xam-xam yi ñu doon jàng ngir xam-xamu liggéey ay doomu aadama moo tax ñu koy jàng, lu mel ni ki xam-xamu njabar. Am ñoo xamante ne xam-xam bi ñu doon jàng maanaam ci wàllu fo la leen doon jëmee. Moo tax mu ne xultu laqad garra lainu nnaasa wastagalu bi ma yajurru lba'sa wastagalu, gis nga ñu ittewoo bi ilmi ma la yanfau fi lqabri wal xasri wa ma la yadfau, wa ma la yadfau. Nga xam ne am na bayit bu ca tege mooy loo xam ne du leen mën a jañal mbugal ëllëg yowmal xiyaam. Fa laysa kullu l ilmi nafan daxtiwa wa laysa kullu l ulamai fi istiwa fa fi l ulumi ma yuqassi l xalba wa yujibu l kibra wa yunsi rabba. Gis nga am na ci xam-xam yoo xam ne day wowal xol, day waral nit ki am ak rëy, waaye day waral nit ki fàtte boroomam. Day waral nit ki am ak rëy, waaye day waral nit ki it fàtte boroomam. Wax ne ci boroom xam-xam it am na ci ñoo xam ne si maanaam seenu pay ëllëg mooy sawara. Seenu pay ëllëg mooy sawara, ndax jàng xam-xam ba pare jëfewoo xam-xam ba, fal ilmu wal amalu jawharaani li xayri daarin yajlubaani. Soo jëfewul xam-xam ba rek maanaam loolu bokk na ci li nga xam ne moom moo lay alal. Waaw. Wa hakada fi l ulamai xawmun jazaauhum gadan radan wa lawmu. Al ilmu ma aksaba xashyata al alim fa man xala minha fa jahilu mulim. Mu ne la nag xam-xam mooy li nga xam ne moo fàggul nit ki ak ragal Yàlla. Xam-xam bi nga xam ne nit ki daf koy jàng te amul ak ragal Yàlla, kooku ku réer la, waaye naka noonu kooku ku nu yedd lay doon ëllëg yawmal xiyaam. Waaw, nga xam ne wax na ci ay xeetu xam-xam ne xultu fa laysa yanfau al abdu ulum yarumuha li xubbi madxin la yarim, wala alladi yutlabu litasaabuqi aw almunafasati kal munafiqi, wala alladi yutlabu litabaaduri ila alfatawa aw alqadaai daairi, wala alladi yufna bihi zaman billahwi wallaibi ya ixwan, wala alladi yufdi ila altabaagudi aw altanazuci aw altanaqudi, wala alladi yajcalu aw yujcalu faqan lilxutaam biljamci walmanci wa iktaari alkalaam. Waaye bi mu la waxee xam-xam yi ne la yëpp ay xam-xam la yoo xamante ne su fekkee nit ki lii moo tax muy sàkku xam-xam wala xam-xam yooyu lay sàkku amul njariñ, jox na la solution ne la xam-xam bi gën nag mooy xam-xamu tawxid. Wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxidu rabbina bila shiqaaqi. Wax na la ne soo ci pare nag summa alkitaabu wal xadis wal furu baadahum wal alaatu id biha shuru. Wax la nag kan mooy boroom xam-xam. Su fekkee da ngay wut boroom xam-xam, mooy koo xam ne ku ragal Yàlla la. Inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afna alfunun, fal ilmu la bi kasrati riwaaya bal innahu nurun maa diraya. Kon naka noonu xam-xam yi nga xam ne nit ñi dañ ci doon jëm it ci société boobu, am na ci xam-xam yoo xam ne xam-xam yu doyoon waar la. Waaye bi mu ñëwee mu jéem a indiwaat ngir islaax société boobu, wax ne xam-xam yi baaxul, waaye wax la li nga xamante ne si moom moo baax. Waaye su fekkee ci wàllu tubaab yi la, nga xam ne ay duxalaa nañ fi woon, nga xam ne maanaam dañu ñëwoon ngir coloniser ñu sur le plan culturel, sur le plan religieux, sur le plan social, te loolu tubaab yi réussir nañ ci lu baree bari. Nga xam ne jamono boobu nit ñi ni ñu jàppee woon tubaab bi mooy dañoo ñëw ngir defaral ñu. Nga xam ne am na ci sëriñ soo xamante ne si sax maanaam bi fi tubaab yi nekkee dañoo bind ay lettre tubaab yi ngir wan ne ko ne yow tubaab bi suñ réew su amee stabilité, su amee li mu am ni tey, yow tubaab bi yow yaa tax. Waaye sëñ bi teel a yee aw nitam ne leen tubaab yi xam leen ne dikkuñu fi lu dul ngir yàq, maanaam dikkuñu fi maanaam lu dul ngir soppi suñu identité culturelle, waaye ngir soppi suñu identité religieuse. Dikkuñu fi lu dul ngir ne Iblis mooy seen njiit. Waaw, dikkuñu fi lu dul ne Iblis mooy seen njiit. Bu leen jàpp ne ay buur lañ, waaye tubaab yi ay baadoola lañ. Waaw, ci doon wax ne xultu munabbihan lakum yaa xawmi intabihu min sakarati nawmi. Wax ci Ilhamu Salaam ne ci tubaab yi wa jarrahum iblisu lil isyaani wa lil tajarrui wa lil xusraani wa garrahum bi kaydihi xata taxaw fi kulli buldaanin jamian wa baxaw insarafu ila alladina xad baxaw wa talabu mulka albilaadi wa taxaw wala tazunnu annahum muluku bal innama kulluhum soxluku. Nga xam ne kon taxawaay bi mu amoon ci digganteem ak tubaab yi moo taxoon sax tubaab yi xam ne lii sëñ bi radiyallahu anhu di indi te.
Mooy islah société bi. Su amee loolu du nekk ci seen maslaha, ba tax ñu ne nañ ko yóbbu. Kon waaye kon tudd nañ lu ñuy tuddee al ihya ak lu ñuy tuddee al islah. Mu des nag tajdid. Tajdid bi mooy li mu wax ne: lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu algarraa wa inni ahmadu. Wax ne diinun siwa islaamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Wax ne wa biye jaddidi sabil bila idan aw alami, nadafatuhu kulli min allaghwi taharat wa sunnatahu inshaa rabbi ubayinu. Nga xam ne foofu yëpp lu mu fay wane mooy leeral gu muy leeral njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te niñ ko waxee woon ci tàmbali bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon 100 at yu nekk Yàlla dana yónni ci xeet bi ku ko yeesalal diineem. Soo demee ci Yusuf Xaradaawi, ci benn téereem bu ñu tuddee alxarakatul islamia fi lmarxalati alxaadima, dafay wax ne man boobu mën na nekk koo xam ne kenn nit lay doon, waaye mën na nekk benn xaraka boo xamante ne si maanaam ñoom ñooy jóg ngir maanaam sensibiliser nit ñi, wax leen yàqute yàqute yi am ci jamono bi, waaye ngir wutal leen ci ay solution. Sëñ bi nag loolu moo ko taxoon a jóg, ba tax comme mu wax waxam ju siiw jooju: lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu. Tajdid boobu ci lan mooy? Ci xam nañ ne jamono bi mu doon ñëw, nit ñi jàngoon nañ, amoon nañ xam-xam, waaye yar bi desoon na, comme ni mu amee ci suñu jamono ji. Nga xam ne mën nga jàngal nit ki, jox ko ay maalumaat, jox ko ay maarif, jox ko ay xibaaraat, jox ko ay mahaaraat, waaye nag nit ki yaroo ko. Nga xam ne te tarbiya mooy nga préparer nit ki, tariqatu i'daadil fardi i'daadan saalihan mutamayizan bi fikrihi al insani wa saqaafi wa xaadiran ala alwusuli ila masadiri almaarifati wa tawzifihi fi xalli mashakilihi wa mashakili mujtama'i. Nga xam ne tarbiya mooy nga defar nit ki ba mu nekk nit koo xamante nit ku correct lay doon ci ni muy doxalee ak ci ni muy xalaate. Sëñ bi nag bi mu ñëwee loolu daf koo itteeloon. Nga xam ne bokk na ci tajdid bi mu def mooy indiwaat gi mu indiwaat ak tarbiya wa taalim. Nga xam ne jël xam-xam, jàng ak yar boole leen ñoom ñaar. Waaw, jël jàng ak yar boole leen ñoom ñaar. Te loolu dana feeñ fu bare bari ci ay bindam. Nga xam ne ci mag ñi jàngaloon na leen, waaye yaroon na leen. Yar bi ci lan mooy? Yaroon na leen ci seen wàllu xel, te mooy jàngal leen, waaye yaroon na leen ci seen wàllu yaram, mooy di leen liggéeyloo, waaye yaroon na leen ci seen wàllu ruux, mooy di leen jox ay azkar, di leen jàngaloo alquran, di leen jàngaloo ay xasaid. Nga xam ne ci ndax noonu dafay feeñ ba tey ci mag ñi nga xam ne ñoom la doon yar. Kum ci yar ku nekk daf lay sancloo ab dëkk wala mu yabal la ci benn dëkk, ku mel ni Maam Cerno ci Daarul Muxti. Ndaka noonu ci ay doomam sax, kenn ku ci nekk mu yabal la ci ay dëkk, ku mel ni ki Sëriñ Fàllu, ku mel ni ki Sëriñ Moodu Moustapha. Nga xam ne kenn ku ci nekk am na ay dëkk yu mu lay yebal yoo xamante ni si maanaam soo demee foofu, mboolem ñoo xamante ni ñoo dendoon ak yow foofu, maanaam te xëy na ay yàqute yàqute notoon foofu, ay dundu aada notoon foofu, da nga mën a fexe ba yar leen yar boo xamante ni si yar bu tege ci diine lay doon, yar bu tege ci lislaam lay doon. Kon bi mu ñëwee, bokk na ci li mu def ci wàllu tajdiid mooy dafa jël lu ñu tuddee aljamu bayna tarbiyati wa taalim, jël xam-xam ak jàng ak yar boole leen ñoom ñaar. Te comme ni nga ko waxee keroog, mooy ci suñu système éducatif, suñu xoolee ni xale yi ñi ngi jàng waaye yar amul. Yar amul mooy civisme amul, mooy jëflante bi nga war a jëflante doomu aadama yi mu nekk jëflante bu rafet ak kenn ku ci nekk àq bi nga ko war a jox amul. Sëñ bi nag bi mu ñëwee loolu la jàngale, ba tax na téereem boobu ñuy wax Nahju Xadaa il Xaaj, daanaka li mu ci indi ci wàllu yar kenn xamul nu mu toll. Waaye bokk na ci tajdid bu mu def mooy suñu xoolee nitu tasawuf yi bu njëkk dañu doon tudd lu ñu dund lu ñu tuddee, professeur Galaay mi ngi ko wax ci téeréem a tasawuful malamatiya, nga xam ne maanaam dañu doon dem rek beru ci àll bi ñoom, nga xam ne seen bopp rek moo leen itteel. Nga xam ne da nga naan daal du ma jaxasoog nit ñi, naa yor sama kurus, naa jaamu Yàlla, naa julli, naa woor, naa def sama ay ibaadaat daal, sama ay manasik, waaye maanaam léegi man société bi itteelatuma. Ba tax na ñu baree bari dañu doon dem beru ci. Suñu xoolee Bagdad gi nga xam ne maanaam lu notoon ci borom xam-xam yi foofu tasawuf lañ doon dund, bari na ci ñoo xam ne si dañu doon beru société bi. Waaw, waaye sëñ bi bi mu ñëwee moom loolu daf koo yeesalaat. Ba tax na sëñ Bachiru di wax ne sëñ Tuuba radiyallahu anhu moo gënoon a xam jamono. Waaw, moo gënoon a xam jamono. Ci la waxee woon ne daat ni ilal xatti nasihatu lil wara li wajhi alladi li xaada ajran wa asafa, ngir bokk ak ay société am jafe-jafe yi ñuy dund, waaye ngir it maanaam société am mën a am seen prospérité ci wàllu économie, waaye ci seen wàllu culture ak ci seen wàllu diine, loolu lépp ñu war koo am. Te loolu def na ci ay liggéey yoo xamante ne si yu am am solo la. Kon sëñ Lamine, suñ doon tënk ay jubluwaayam ci wooteem, mën nañu wax ne mooy ñett yooyu: mooy defar société bi, waaye yeesalaat li nga xam ne moom la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon, waaye dundalaat li nga xamante ne si maanaam ay xam-xam la wala ay boroomi xam-xam wala ay téere yoo xamante ne si ci jamono boobu nit ñi demoon nañ ba wan ko ginnaaw ba dëdd ko. Kon su ko defee ci jubluwaay yi daal loolu lañ ci doon tontu, sëñ Lamine.
Jërëjëf Sëriñ Madiama ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne leeral nga ko, li nga xam ne nii moo nekkoon li nga xam ne nii moom nga doon leeral ci diggante li nga xam ne moom la Serigne Touba andi ci islaax, muy réforme, andi ko ci li ñuy wax revivification, muy ihya, maanaam dundalaat xam-xam, andi ko ci itam rénover, mooy tajdid, maanaam yeesal, muy lu am solo. Nga xam ne Serigne Touba moom, buñ déggee li nga wax lekk, moom diine ji fent ko, da ko fee fekk, waaye bi mu ko fekkee am na lu ci yàqu, am na itam lu ci dee, am na itam lu ci loo xam ne nii dafay yar, dafa màggat, dafa jar yeesalaat. Donc nga xam ne diine ji la jëlaat, contextualiser ko, actualiser ko, daal di koy condenser, maanaam gàttal ko ba nga xam ne nit ki dana yomb ci nit ki mu jariñoo ko. Nga indi ci itam exemple yu bari ci jamono yooyu ni mu yàqoo woon. Nga sëñ Moussa Ka mi ngi ñuy jàngal jamono yooyu, daal ne ngir booba doomi soxna yaa ngi kaanu di dagu buur yi, seef yi far nasraanu. Nga xam ne di nekk di dagu buur yi ak seef yi ba faf nasraanu. Di ci wax ñale di ni wàññilu, ñale bandaani, ñale di tar yaaxi, ñale waañaani. Wax na ba ne lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel na làmbaay. Kenn amatul xasdu li wajhillaahi, kaa nga ki fóori faf di jaanilaahi. Jaanilaahi mooy Yàlla. Seex Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili ne Yàlla may shafiu kulli jiili, maay xaadimu rasul fii suudaani, maay ramu xarnu bi ani niiraani. Kon loolu mooy intervention bu am solo boo xam ne Serigne Touba def na ko foofu. Def na itam lu am am solo, ndax booba andi nga ko sëriñ si ni mu ko décrire ci Masaalikul Jinaan, wax ne nii lañ meloon ak ne ak ne ñu bari yoo xam ne nii dañuy bëgg daraja, bëgg wilaya, bëgg pouvoir, bëgg alal, ba tax ñu kii loolu. Mu wax ne, mu wax ci loolu nag daal di ne nag in lam tulaaqi muslihan fal taktafi bi ma bihi nasa xiyaaru salafi. Waaw, su fekkee dem nga ba gisatoo nag sëriñ soo xam ne nii su jaar ci yoon la, soo xam ne nii critères yi ñuy tàmm ci dañ yëpp, boo ñu demee ba loolu tumuranke ba tumuranke amatul, dem leen ci li sun jundi sunna ci la yonente bi sallallahu alayhi wasallam digle woon. Loola tam mu def ci ay jéego, def ci ay njàngale yu ama am solo, ba loolu mu dundal ko, réformer ko, ba tegaat fi ay vrai sëriñ, ndax mu loolu tax mu indi tarbiya wa taalim. Waaw, loolu tam am na benn woykat sax bu aw bu boo xam ne nii ku ñuy wax sëñ Bàcci Jigal, mu ci wax woy yu am solo. Nee na am na nu mu waxee ba ne ku wut béréb beru fa, sos ay mbiram yemu fa, yor wërsëg ak xel mu neex nag tàmbulee woote. Waaw, daa njëkk a wax ne woote yi wuute na lool, ak wuute nag du fi jóg. Kuy wuy ji nay seetlu kay wooteeg la muy woote. Xam nga loolu moo dëppoog in lam tulaaqi muslihan fal rek. Kuy wuy ji nay seetlu kay wooteeg la muy woote. Daan ne ku wut béréb beru fa, sos ay mbiram yemu fa, yor wërsëg ak xel mu neex nag tàmbulee woote. Daan ne ñii ñett a koy wuy ji, muy ndaw lu amul kilifa ak waaju tey mbokkam ak ñay wër di moslooti. Waaw, noonu la ko waxee, muy xasida gu gudd. Waaye loolu tam indi na, dëggal na bu baax in lam tulaqi muslihan fal taktafi ma bihi na sa xiyaaru salafi. Nga xam ne Sëñ Tuubaa daal bu ñu xoolee loolu la andi. Am na foo xam ne tam dama la fi xaw a jubbanti tuuti. Fi nga waxe ne dane tubaab yi ñu ci bu leen yaakaar ne ay baado lañ, waaye ay buur lañ, waaye ñëpp ay baado la lañ. Waaye damay bañ kii déglu jàpp ne rek sëñ bi daa tubaab yee ko sonal mu ne ay baadoola lañ. Déedéet, ndax lam ca tegal mooy li anna man yan yattabi muhammada, li anna man lam yattabi muhammada ba xasit ba jeex. Ndax li tax mu tudde leen ay baadoola, nanguwuñoo topp yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne ñoom doonte ki nga xam ne da koy lor te nangu njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wasallam, Sëñ Tuubaa du ko wax baadoola, ndax day jàpp ne ci moom la bopp, waaye daa réer rek, xamul. Waaw, waaye lil kufraani, waaw, muumina lil imaani jaana. Kon ñu ngi lay sant bu baax. Temps bi moo ñu mayut ñu àggale shumuliyat Cheikh Khadim, shumuliyat daawat Cheikh Khadim, maanaam l'universalité de l'enseignement de Cheikh Ahmadou Bamba bi ñu tàmbali woon, waaye dañ koy àggale ci beneen émission incha Allah. Kon dinañ ñëwaat ci yow ci beneen émission ngir ñu mën a àggale nag Sumuliya Cheikh Ahmad daxawat Cheikhul Khadim boobu. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon seen émission spéciale màggal, ñu ànd ko nag Serigne Madiama Niang ci l'universalité du message de Cheikh Ahmadou Bamba. Lii di premier numéro bi, ñu war a delluwaat nag ci beneen émission ngir àggale ko fe incha allahu. Di leen dig daje ba beneen yoon incha allah. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum.
صلاة الذي في كل سهر وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.